المصطفى من لم يزل يرى هوى في جحيم إن غوى الهوى. هو المصطفى من لم يزل يرى هوى في جحيم إن غوى الهوى.
سبيل سلام في اقتفاء صراط هو الباب للمولى وليس سواه. دعا الخلق للمولى بكل نصيحة قلبي الذي قد مال عنه.
Di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sunu maam, sunu kilifa, sunu wayjur di Seyda Mariama Ñas mi génn àdduna ak mboolem way daw jullit yi. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yërëm leen, jéggal leen, wàcce leen ci barzax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu yërëm Seyda Mariama Ñas, ndax ñun moom dañoo judd rek fekk ko fi muy jàngale alquran, te mecce gënu ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na: xayrukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu. Waa ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam dafa jàng alquran te di ko jàngale. Kon Seyda Mariama Ñas nit gënu ko. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala njéggal ak yërmande. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla boole ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñam di baayam Cheikh Ibrahim Ñas ak Cheikh na Tijaani Sharif al Fatimi al Xasani. Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem néew jullit yépp fu ñu mën a faatoo. Yàlla leen Yàlla yërëm, jéggal leen. Min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi déglu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen tàllal sunu loxoy xol ba fépp foo xam ne sunu jëmm ji ak sunu loxo yi mënu fa àgg, ñu saafonte geen, ziyaara leen, ñaanal leen Yàlla subhaanahu wa taala. Sunu kàddu yi ñuy jibal fekk leen ci jàmm, fekk leen ci xéewal ak sutura. Way ay feebar yi, ñi nga xam ne dañoo feebar tëdd ci kër yi ak ci hôpitaux yi, Yàlla ne Yàlla subhaanahu wa taala saafara ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sunu kilifa yi, di ci jiital Baay Cheikh Amada Tidiane Ñang ak Serigne Babacar Mbay ci kër Mbay Fall. Di ñaan Yàlla képp koo xamante ne yaa ngi nekk ci ay xat-xat wala ay jafe-jafe, Yàlla na la Yàlla subhaanahu wa taala génne. Di nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, rawatina diaspora bi. Ñaan yi jot nañ ko, message yi, encouragement yi jot nañ ko, ñu ngi ciy kontaan lool. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen, wattu leen, aar leen ni mu wattoo alquran, Yàlla musal leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi ñu mayaat ñu fekkewaat altine bi. Niñ ko ko ñaane woon, noonu lañu ko mayaatee. Kon koy ñu ngi koy santaat bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu doon sunu altine bu mujj, Yàlla nañ ko yàgg a fekkee ñun ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa mbokk yi, tey ñu dikk ak yéen fi ñu njëkk a tàmbale mooy wàllu mbonaat ak i njariñam, ndax ñaari façon mbonaat moo am, buy dund ci joor ak jéeri. Waaw, dafa am mbonaat yoo xam day dund ak ñun ak mbonaat yoo xam day dund biir géej. Ñaari façon mbonaat yooyu ñoo am. Mbonaat nag lu kéemaan la te lu gën a lu mën a gudd fan la, macha Allah. Waaw, lu mu dund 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 mun naa dund 170 ans, mooy 170 at mun na ko dund moom mbonaat. Te lu ñeme xiif la moom mbonaat. Waaw, njëriñ kese la nag. Waaw, am na loo xam ne Yàlla xamal nañu ko ci sunuy gëstu yoo xam ne def nañ ko ci mbonaat. Waaw, mbonaat lu ñeme xiif la lool, ndax day jékki rek daal di wut paxam gas. Mën na fa nekk 6 weer ba 7 weer, nga jékki rek gisaat ko. Waaw, mën naa wàññi lekkam lool ndax dafa am réserve moom mbonaat. Waaw, mbonaat lu yéeme la, bari na ay njariñ lool ak i kéemtaan. Waaw, moom këll mbonaat moom dinañ ci def ndox di ko naan, di ci sangu. Waaw, te képp koo xam ni sangu nga ci këllam, feebar bu nekkoon ci sa yaram wala ay jafe-jafe ak ay gàllankoor, sunu borom dina ko dindi. Boo xam tam amee nga biir buy metti sonna la wit, bu fekkee am nga këllu mbonaat, lu jafe la nag, nga def ci ndox naan ko, yow tàggoo nga ak biir buy metti incha allahu rabbi. Bu fekkee am nga neefere mbonaat bi moom yombul nag. Boo ko weeree ba mu wow, boole kook libaan, cuuraay libaan, nga koy suuroo, dina la ubbi. Bu fekkee tam ku seytaane jàpp, bu ko suuroo incha allah dana ko bàyyi. Te tamit boo koy suuroo sa dund dina yomb, maanaam dund wàllu dépense kër dina la yomb lool incha allahu rabbi. Waaw, bu fekkee tamit moom suuroo nga ko tamit moom neefere yi dina dindi kumte. Waaw, koo xam ne da nga ngay suuroo neefere yi dina la dindil kumte incha allah. Bu fekkee tamit ci wàllu kàttanu sëy, moom mbonaat gisuma lu ko dàq sëy, xanaa gileem lañ koy tënkaleel. Waaw, gileem lañ koy tëkkaleel incha allah. Waaw, gileem moom xam naa moo ñëw première position, ndax gileem moom mën na sëy 2 heures de temps. Waaw, mbonaat moom maximum 1h30 ba 1 heure mën na ko sëy ak soxnaam. Waaw, bu fekkee am nga awraam moom awray mbonaat, boo ko amee am na yoo xam ne dañ ko siy liggéey ndomb, borom yeew ko ci ndiggam, incha allah kooku dootul tele ba abadan incha allah. Tànk maanaam ndomb baa ngi ci ndiggam, incha allah du tele mukk ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, bu fekkee tamit suuf si la, mooy pax bi muy gasee, pax bu mu gas nga tibb ci suuf sa pour kuy sanc kër gu bees, am na loo xamante ni danga koy bind ci alxuraan. Dinaa wax aaya bi mooy rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilin, 127 nga koy bind, boole ka ak suuf soosu, def ko ci butéel, def ko téere, suul ko fi ngay sancee, maanaam fi nga bëgg a tabax kër gu bees googu. Incha allah kër googu jaam moo fay am, salaam moo fay am, xéewal moo fay am, sutura moo fay am incha allahu rabbi. Ba tey suuf soosu boo ko defee ci kër googu, kër googu nga xam ñu ngi koy sanc, nga bind turu waa asxaabul kahfi Nga def ko ci butéel, boole ko ak suuf si, suul ko ci kër gi. Kër googu laq du fa am mukk, incha Allah. Bu fekkee tamit weeyi nga am, weeyi boo ko amee, am na yu ñuy bind nga takkal ko xale bu yéex a dox, ci kàttan Yàlla ak mbaaxam xale boobu dina jóg, dina daldi dox, incha Allahu rabbi. Waaw, ba tey bu fekkee bët ya la, bët yi maanaam ñi nga xam dañuy dem di gas ay or di ko wut, am na ñoo xam ne dañuy am ci bët yi di ko tusngaloo. Waaw, day tax ñuy teel a gis or bi bu dee dañuy gas. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy wuti, ñu mel ne ñuy tukki bitim réew ak affaire yooyu yu mel noonu. Ñooñu tamit buñ ko defee ay tusngal, Yàlla mun na dogal lu ñuy wuti ñu teel ko gisaat ñibbisi, incha Allah, ci kàttan Yàlla ak mbaaxam. Waaw, mbonaat ay njëriñ kese la, kese la. Te mbonaat tamit dafa ay yéeme lool. Moom dafa mel ni télécommande la yor, ndax moom bu lekkee ba suur rek, bu xoolee doom yi rek ñu daldi suur ci saasi. Waaw, kooku moom xam naa bultuf la wala télécommande. Lu yéeme la, Yàlla sunu boroom xam na ko. Waaw, mbonaat tamit dinañ ci takk xala, dinañ ci takk xala. Koo xam ne da nga tukki bàyyi sa soxna wala sa njaboot gu jigéen, nga bàyyi leen fi, nga bëgg ñu nekk ci jàmm, nga fekkaat leen ci jàmm ba kenn du leen noggatu wala di leen caaxaane. Waaye comme nu muy dugalee bopp ba rek, am na ay baat yoo xam ne dañ koy jat. Waaw, buñ ko defee ba pare dañ koy suul ci kër gi. Waaw, moom ci wàllu mbonaat lay jóge. Waaw, buñ ko defee ci kër gi, képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci kër ga di bëgg def lu mel ni caaxaan ak yi ci bokkul, boo fa duggee doo nekk góor, incha Allahu rabbi. Waaw, ba tey rek am na ci nuñ koy liggéeyee. Koo xam ni da nga yor sa soxna, nga bëgg mu mucc ba kenn du seeg moom ku dul yow, ndax léegi moom àdduna bi dafa jaxasoo, dëkk yépp a jaxasoo fi mu ne nii. Képp koo xam ni sëy naag sa soxna, maanaam awraam dina dellu ni bopp ba di duggee noonu, noonu la awraam di delloo, te du noppalu mukk, du dellu si mukk tànk yow mi def loolu neexu la, wala mu ñëw jéggalu la nga dind ko. Am na gàllaaj boo xam ne dañ koy def tamit, ku ko takk doo accident si oto mukk, incha Allah. Ndax moom am na oto yoo xam ne mën nañ jaar ci kawam, am na oto yoo xam ne mën nañ jaar ci kaw mbonaat bi te du ko wàññi dara. Waaw, mbonaat lu yéeme la, mën nañ ci wax lu baree baree bari. Ba tey mbokk yi, moom mbonaat desitu lekkam, mbonaat maanaam bu doon lekk ba desal, maanaam desitu lekk yooyu, am na ay ayaat alxuraan yuy bind, incha Allah borom di ko sangoo dina ubbee ubbee bu gaaw. Wala soxna soo xam ne day sëy, waaw, buñ ko defalee ci desitu ñam yooyu, incha Allahu rabbi du mësa fay mukk. Waa si sëy ba lay sax, si sëy ba lay faatoo, mu suul borom këram wala borom këram suul ko rek, incha Allahu rabbi, waaye du musa fay mukk. Ku ñu liggéey tamit, waaw, toog xëy toog rek di xool mbonaat bi, dina am lu mu def si moom. Moom ki ñu liggéey, nga xëy rek toog di xool mbonaat bi, di ko xool, di ko xool, dina am lu mu def si yow. Bu fekkee dañ laa liggéey di nga ko xam, bu fekkee liggéeyuñ la di nga ko xam, incha Allah. Même bu fekkee maanaam koo xam ne dañ ko liggéey, boo ko joxee lekk du ko nangu mukk, du ko nangu mukk. Moom daanaka testeur la moom mbonaat. Bu fekkee dañ laa liggéey nga jox ko lekk du ko jël. Waaw, incha Allahu rabbi. Waaw, bu ko neexee tamit moom, comme ni ma ko waxee woon ci tàmbali ba, day yokk lekkam. Bu ko neexee tamit mu wàññi lekkam, ndax dafa am réserve. Waaw, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, mbonaat ay njëriñ kese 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 la. Waaw, am na ñoo xam nag dañ ko yor seen kër, ñi naan baax na ci kër, ñi naan baaxul ci kër.
Waaye daal Yàlla lépp lu mu bind rek am na njëriñ. Rabbana ma xalaqta haza baatilan. Macha Allah, Yàlla lépp lu mu bind rek am na njëriñ. Day fekkee nga xam ko wala nga réere ko, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, ba tey léegi ñu ñëw ci wàllu kaaraange. Koo xam ne da nga yor sa kër wala nga yor sa magasin wala boutique wala sa palaasu liggéeyukaay, te buggoo nit koo xam ne daf lay lor wala yàqkat wala nit ñëw indi fa liggéey wala sàcc, da ngay bind ci bunt bi. Bu la neexee nga bind ko ak maanaam jël craie bind ko wala këriñ nga bind fa fan falaqa, wala nga wut sa marqueur nga bind fa fan falaqa fa kaana kullu firqin kat tawdil azim benn yoon. Boo ko defee, kenn ku lay lor du fa dugg ci place bi. Képp ku la noonoo wala ku la contre du ñëw ci place bi, du fa ñëw de mukk, du fa ñëw. Bu fekkee tam mën nga ko bind téere, nga bind ko juróom-ñaari yoon, nga def ko téere, takk ko ci buntu place bi. Da ngay wut pont rek daaj ko, takk ko ci buntu place bi. Incha Allahu place boobu képp koo xam daf lay lor wala lu mel ni sàcc wala koo xam ne dafay indi liggéey, du fa ñëw, du fa agsi, incha Allahu rabbi. Waa mbokk yi, ba léegi ñëw ci wàllu koo xam ne da nga tëju, nga bëgg sunu borom ubbi la, incha Allah sunu borom defal la ubbeeku ak xéewalam te doo sonn, doo ci loru. Da ngay bind allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasaa'u wa huwa alqawiyul aziz, 1111 nga koy bind. Waaw, nga def ko saafara, nga sangu ci 11 fan incha Allahu rabbi, di zikar allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasaa'u wa huwa alqawiyul aziz 129 bis bu jot nga zikar ko. Saa yoo xëyee nga saraxe ay mbiskit 129, 129 mbiskit. Ma baamu ko, da ngay bind allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasaa'u wa huwa alqawiyul aziz 1111, 1111. Waa nga sangu ci 11 fan, ngay zikar yaa latifu yaa latifu yaa latifu 129. Waaw, ngay saraxe 129 mbiskit, incha Allahu Yàlla dina la ubbi te doo ci sonn te doo ci loru, incha Allah. Koo xam ne tamit cat moo la sonal, cat daf la jàpp sonal la wit, da ngay bind bismillahi rahmani rahimi 111, 111, nga wut làmmiñu béy ak 11 puso nga koy sangoo, incha Allah. Bu fekkee cat rek moo la gàllankooroon, sunu borom dina la ko teggil bu soobee Yàlla sunu borom. Waaw mbokk yi, ba tey rek koo xam ni da nga bëgg a tabax sa kër mu àgg, nga tàmbali chantier mu dem ba ci biir am ay gàllankoor, da ngay wut ndoxu géej, ndoxu géej ngay wut. Waaw, ak néegu nguri, néegu nguri boo xam ne dafa nekk ci jàkk. Waaw, pour kuy tabax, nga tabax say chantier ba ci kanam rek mu paan, nga tëwa mu àgg. Waaw, boo wutee ndoxu géej gi ak néegu nguri boo xam ne ci jàkk la nekk, incha Allah, nga wut ñetti kolkol. Maanaam da ngay dem ba géej, boo demee ba sa ndox, ba ndox bi àgg say oom, nga tibb fa ñetti tibb suuf. Waaw, bu fekkee da ngay tibb génn, demaat tibbaat génn ba mot ñett. Waaw, nga def ko ci butéel, nga bind ɗaɓaqan an ɗaɓaqin, ɗaɓaqan an ɗaɓaqin 315. Ruqiyatu lay jàpp. Ruqiyatu moom ko xam lu muy tekki nga xam ne moom macha Allah. Bu fekkee bind nga ko, nga def ko ci butéel bi, téere lay doon, suul ko maanaam ci kër googu nga xam ne dafa tëw a àgg. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam kër gi dinga ko tabax ba mu àgg te du am benn jafe-jafe. Yàlla dina la bette xéewal bu rëy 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 te kër gi dina àgg incha Allah. Ba tey ci wàllu maanaam sécurité kër ak ubbeeku kër goo xam ni dañ ci bëgg naataange, bëgg ci yokkute, bëgg ci yëkkatiku. Waa da ngay dem géej, da ngay dem géej. Boo duggee ba ci géej bi, xaar ba vague bi jóg rek. Bu vague bi jógee rek, avant muy wàcc rek, nga fekk nga yor butéelu 1 litre ndox rek, nga tànk ci incha Allah. Waaw, boo ci tànkee butéel 1 litre bi, nga indi ko ci kër gi. Waaw, Léegi nga wut beneen butéel bu ko gën a mag, comme butéel 10 litres wala butéel 5 litres, nga sotti ko ci. Nga wut xorom dolli ko ci. Ndoxu géej moom saf na xorom, nga dolli ko ci ndoxum géej wi. Nga wut ceeb ak dugub ak suukar, incha Allahu rabbi, nga def ko ci biir butéel bi. Waaw, nga bind wallahu ghalibun ala amrihi 7 yoon. Wallahu ghalibun ala amrihi 7 yoon. Nga bind rabbi inni lima anzalta ilayya min xayri faqirin 7 yoon. Waaw, ay téere lay doon nag, ay téere lay doon. Waaw, nga def ko ci butéel bi, incha Allah, nga suul ko ci digg kër ga. Kër googu avancé rek lay def, bekkoor du fa am mukk, incha Allahu taala. Waaw, ku ragal tamit sa marchandise laq, nga yor magasin. Mbokk yi, ba tey rek, képp koo xamante ni dañ laa liggéey, dañ laa liggéey, wala nga am ay noon yu lay xeex ci béréb, wala nga xam yow daal leer na ni yow dañ laa liggéey, da ngay bind faman xaafa min muusin janafan, faman xaafa min muusin janafan, 7777 nga koy bind, 700, 7000, astaxfirullah, ak 777. Wala nga bind ko 777. Fi nga koy bind nag mooy ay xobu guy, xobu guy, tubaab naan ko baobab. Xobu guy bu ne nga bind ci faman xaafa min muusin janafan, yaa xam 7777 wala 777. Waaw, nga sangu si 9 fan. Boo bindee saafara bi ba pare nag, da ngay wut tuuti poobar nga def ko ci, yaa xam sunguf bi wala bu doom bi. Wallahi la azim, boo ko sangoo, say noon yërëm naa leen, say noon yërëm naa leen. Ñoom ñëpp di nga leen suul kenn par kenn, kenn par kenn. Képp koo xam ne contre na la wala yëkkati baaramam dina la ko joxoñ, mu ngi fexel boppam, incha Allahu rabbi. Waaw, ku bëgg koo xam tamit moom sa jëkkër wala moom sa soxna, ku bëgg moom sa jëkkër wala moom sa soxna, waaw, wala koo xam ne képp koo xam ne danga ko bëgg rek nga sopp ko, waaw, bëggoo koo bokk ak kenn, da ngay bind lii ma lay wax nii: wallahu xalaqa kulla daabatin min ma'in fa minhum man yamsi ala batnihi wa minhum man yamsi ala. Mbokk yi, ba tey rek, képp koo xamante ni dañ laa liggéey, dañ laa liggéey, wala nga am ay noon yu lay xeex ci béréb, wala nga xam yow daal leer na ni yow dañ laa liggéey, da ngay bind faman xaafa min muusin janafan, faman xaafa min muusin janafan, 7777 nga koy bind, 700, 7000, astaxfirullah, ak 777. Wala nga bind ko 777. Fi nga koy bind nag mooy ay xobu guy, xobu guy, tubaab naan ko baobab. Xobu guy bu ne nga bind ci faman xaafa min muusin janafan, yaa xam 7777 wala 777. Waaw, nga sangu si 9 fan. Boo bindee saafara bi ba pare nag, da ngay wut tuuti poobar nga def ko ci, yaa xam sunguf bi wala bu doom bi. Wallahi la azim, boo ko sangoo, say noon yërëm naa leen, say noon yërëm naa leen. Ñoom ñëpp di nga leen suul kenn par kenn, kenn par kenn. Képp koo xam ne contre na la wala yëkkati baaramam dina la ko joxoñ, mu ngi fexel boppam, incha Allahu rabbi. Waaw, ku bëgg koo xam tamit moom sa jëkkër wala moom sa soxna, ku bëgg moom sa jëkkër wala moom sa soxna, waaw, wala koo xam ne képp koo xam ne danga ko bëgg rek nga sopp ko, waaw, bëggoo koo bokk ak kenn, da ngay bind Lii ma lay wax nii: wallahu xalaqa kulla daabatin min ma'in fa minhum man yamsi ala batnihi wa minhum man yamsi ala rijlayni wa minhum man yamshi ala arba'i yaxluqu llahu ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Boo limee miim yi, 15 miim la, 15 miim. Waaw, boo si dugalee seeni tur, incha Allah, haha, allahu akbar, am na noo koy liggéeyee. Képp koo bëggul rek, bu ko ci dugal. Koo ci dugal, say waaw lay wee. Boo ko nee waaw, waaw la. Boo ko nee déet, déet la. Waaw, am na loo koy booleel, nangam ak nangam ak nangam. Wallahi, koo ko def yaa ko moom. Boo ko defee sa patron, boo ko defee sa soxna, boo ko defee sa xarit boo xam ne bëgg nga si moom dara, koo ko mën a def daal, yow loo ko wax rek si lay taxaw. Loo ko waxut waxu ko, loo ko wax moom loolu la wax, waaw rek. Wallahi lazim. Ah, ba tey rek mbokk yi, ñu ñëwati ci càngaayal wërsëg, càngaay boo xam ne moom càngaay bu yéeme la, càngaay bu doy waar, càngaay bu yéeme te doy waar. Yokk rek, avancé rek, kanam rek, toujours kanam rek ngay jëm. Àddina laa ko tuddee, àddina. Lu tax ma tuddee ko àddina? Aloom déem new. Waaw, liif gi mooy alim aloom, deel gi mooy déem, si déem, maanaam si déem. Waaw, nun gi mooy new. Waaw, kii moom boo ko sangoo, allahu akbar, da ngay avancer rek, kanam rek nga jëm. Càngaay lu yéeme la. Waaye nag balaa nga koy def, da ngay raxas sa yaram, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom du yàq si ndablu tilim. Ndablu tilim bi du ci yàq. Avant ñu la koy defal, ñun dañ lay bindal wa in yakaadu 313. Kooku muslaay la, maanaam pour raxas sa yaram la, lépp loo xam ne mu ngi lay gàllankoor, cat, rab, liggéey, umu 313. Wa in yakaadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim lamma sami'u zikr wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamina. 313 lañ la koy bindal, 313. Waaw, dañ la bindal ayatul kursi yi juróom-ñaar ak i bagaasam, ak i bagaasam ak yi muy àndal, maanaam macha Allah. Ñu soog laa dugal ci liggéeyal àdduna gi. Waaw, liggéeyal àdduna gi dinañ leen ko junjal. Faatiha ngay bind, baada kullu ayatin nga bind rabbana ftah baynana wa bayna qawmina bil haqqi wa anta xayrul fatihina. Benn faatiha ngoog. Ñaareelu faatiha bi, aaya boo bind moom it nga bind zuyina linnaasi. Ñetteelu faatiha bi, aaya boo bind nga bind fa asallahu an yaatiya bil fathi aw amrin min indi fa yusbi ala ma asarru fi anfusihim naadimin. Waaw, ñeenteelu faatiha bi, aaya boo bind nga bind inna haza la rizquna ma lahu min nafaadin. Juróomeelu faatiha bi, aaya boo bind nga bind yaa jaami yaa razaqu. Muy juróomi faatiha. Dina ànd ak juróom-ñaari parfum, parfum bu ne ak turam. Wallahi la azim, parfum bu ne ak turam, benn bu ne bokkul ak moroomam. Incha Allah am na juróomi sungu fi muy àndal. Incha Allahu rabbi, boromam bu ko sangoo, aduna lay teye ci loxoom, aduna, aduna moom lay teye ci loxoom, ndax ay kilifa rek ñooy ñëw si yow, ay nit ñoo xam ni luñ teye lu rëy lay doon, ñooñ ngay amal ay relation. Incha Allahu taala, bu soobee Yàlla, ku ko def, kuñ ko defal, di nga sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, incha Allah. Waaw, bu ko defee, ñi nga xam ne dañoo bëgg ay chantier, moom la ñuy tëjee mbokk yi, parce que bari na ñu ñuy woo naan ñu chantier yi taxaw nañ, chantier yi taxaw nañ. Bii nag am na bu ma fa joxoon ci RMD. Yow daal, bu fekkee da nga bëgg ay chantier, da ngay adat sa tur. Boo bindee Samba, Samba ñaata la? Samba boo ko bindee 62 la, su ma juumut, 62 Samba. Bu fekkee yow Samba nga tudd, Samba nga bind Samba 62, nga bind Ba 62 plus 7 ñaata la? Ba 7 la. Waaw, boo ko boolee, incha Allahu taala, nga bind ko ci ɗabaqan an ɗabaqin, ɗabaqan an ɗabaqin, nga bind ko. La ilaha illallah. Nga koy raxasee sa tural di ci sangu.
Di ko raxasee sa tural, di ko sangu. Bu dee yow ay chantier rek nga bëgg, Yàlla dina la may ay chantier ba mujj gi yow say xarit yi amul woon chantier ngay jël say chantier di leen ko paas, incha Allahu taala. Mbokk yi, bu ko defee ñu wàccee fi sunu kàddu, di leen ñaanal Yàlla, yéen ñiy déglu, Yàlla defal ñu tawfiq, Yàlla defal ñu pajuk aajo biir ak bitti, Yàlla may ñu fekkewaat altine bii ñu jëm, incha Allahu taala, kenn bañ a manqué. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala gudd fan ak mucc. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.